Suñ sëriñ, suñ baay, suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass ñëw wax ci lu nu mel, te wax jim fi wax, wax kii taalibe, wax ni nga xam ne noonu lañ war a def, wax ci ku bëgg réewam naka la war a def, sonju nit ñi ci liggéey, wane ci lim nekk moom itam, wane ne suuf si moom mi ngi fi, te suuf soosu luñ mën a jariñoo la, te suuf si amut lu ci man te ñàkk génnee. Mu ne kon wax jooju ñëw na ci ñun, kon ci ñun la des. Digal nañu, ñaanal nañu itam, yal nañ topp ndigal li, te ñaan gi itam yal nañ ko gis ak ay bët. Mu ne sëriñ bi mu ne lii kat li muy tegtale muy jotaay bii mooy ne neex na Yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm na ko, ndax bi xalifa bi demee ñu foog ne jotaay bi dañuy xewi rek mu jeex. Suñ baay Cheikh Mouhamadul Mouhamina Ibrahim Niass daal di agsi teew, mooy ki jiite Mahat Alhaaji Abdullahi fële ca Madina, mooy ki nga xam ne moo jiite kuréelu Ansaaru Diin. Ñaari tokkeef yooyu koo xam ne mi ngi ci sa mbagg, firndeelu lenn lu dul yow kat yaa ngi ci liggéeyal pay bi. Moo am kóllëreeg sëriñ bi, am koog suñu waajur, am koog Mouhamad Touré mii nga xam ne moo oote fii tey. Mu ne bési tey bii du tànkam bu njëkk fii ci dëkk bii. Mu ànd ak ñoom kànd gu rafet, ñu dippee ko bés bii. Mu ne ci 3 heures ba léegi mi ngi wër. Li sëriñ bi toog di wax yépp, Cheikh Ibrahim imam mu ne mi ngi jokkoo ak moom ngir jaawale dëkki njaayeen yi. Ñu ñëw ba fii dëppaat demaat ba Ndaraame. Loolu yépp kat bu di ab yoon boo xam ne yool bu yokk la. Yàlla kat moom mayewut, dafay jaay. Lii yépp li muy tegtale mooy bés bi moom bés bu nangu la. Madina ak tund wi kenn desut, ñépp a ngi teew. Lépp nag jéem a fay Alaaji Baaba ci itteem ak wane liggéeyam. Ak xiir njaboot gi ñu aw ci ay tànkam. Kër Maulana Alxaaji Abdullahi kenn desu fa, ñëpp a ñëw. Daayira bi nga xam ne ci la Mouhamad Touré bokk, te sëriñ bi tëraloon ko fële ca Madina ca këram, ñëpp ñëw nañ teew fii ci jotaay bi. Mu ne lii lu muy firndeel mooy kànd gu rafet. Kànd nag moom su yàggee rafet, rawane na kànd googu Yàlla ko moom. Mu ne fii jàng nañ fi ay kaamil yu bari. Mu ne rakkam Seydi Ali dana jàng xatmu bi, danañ xam limu kaamil yooyu ñaata la.
Dëgg la, am na ay at yoo xam ne jotaay bii amul.
Mu ne dëgg la, am na ay at yoo xam ne jotaay bii amul.
Ndax ay gàllankoor yu xewoon ci àddina.
Ndax ay gàllankoor yoo xam ne ñi ngi xewoon ci àddina bi. Waaye alhamdulilahi rek la ñuy wax. Ñi ngi ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel njabootu Alaaji Baaba, di ndokkeel waa tund wi, di ndokkeel waa gox bi, di ndokkeel waa réew mi, di ndokkeel mbooleem jullit ñi fuñ mën di nekk. Ndaxte lii
Bés la ci bési lislaam yi.
Bés la ci bési lislaam yi.
Sëriñ bi wax na ko fii bi
Sëriñ bi wax na ko fi bi mu fi toogee. Li nga xam ne moo fi dajee ci aw nit
Ci ay jàngalekati alquran,
di ay jàngalekati alquran,
nga xam ne ci ngëneel
na xam ne ci ngëneel
ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ak ngëneel.
ñoom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jagleel ak ngëneel.
Ñi jàng al ñi xam lu alquran di ko xamle ñoo gën ci xeet.
Ne ñi xam lu alquran ba noppi di ko xamle, ñooñu ñoo gën ci xeet wi. Mu ne jotaay ngi nii boo xam ne borom bi mooy tànn ñi fi bokk teewe jotaay bii. Kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi ciy wax alhamdulillah.
Mbokk yi, yal na Yàlla fayal ak yéen
Mbokk yi, sëriñ bi mu ne yal na Yàlla fayanteeg yéen yaa rabbi
jaarate ci anami fay.
ci gën jaa rafete anami fayin.
Jëf ju mel nii
Sëriñ bi mu ne jëf ju mel nii
mbindeef amut fay,
mbindeef dëgg-dëgg amul fayam.
ndaxte amut benn mbindeef
Ndax amul benn mbindeef
boo xam ne mën ngaa jël ab minute yokk ko ci dund kenn ci ñun.
nga xam ne mën ngaa jël benn minute yokku ko dundi kenn ci ñun.
Te am na ñoo xam ne yàgg
Te am na ñoo xam ne yàgg nañ fi, bàyyi nañ seeni itte yépp, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni kër.
bàyyi nañ seen Yàlla dëggal yaakaar yépp,
Yaakaar yépp yàlla ko Yàlla dëggal yaa rabbi.
mboolem jàpp
Yàlla jox ñu suñ mboole mi càkkutéef.
Yàlla ko Yàlla may wér te yàggal ko.
Xalifa bi yal na ko Yàlla may wér te yal na ko fi Yàlla yàggal, amin.
Cheikh Mouhamadul Munhamina mi nga xam ne
Cheikh Mouhamad Mun Amina nga xam ne mi ngi nii toog,
ñaari en yu diis nekk ci loos,
ñaari en yu diis nekk ci loosam,
bii di Mahadi Alaaji Abdoulaye ba ca Saam,
bii di Mahad Mawlana Alaaji Abdoulaye bañ tuddee fële ca Sam,
bii di Ansaaru Diin.
bii di Ansaaru Diin. Yal na ko ci Yàlla defal ndam yaa rabbi, te Yàlla dimbaleel ko ci boppam yaa rabbi. Borom xam-xam la.
Ku ko xamut itam dégg nga baatam ci rajo.
Ku ko xamut itam yow dégg nga baatam ak jàngaleem ci rajo yi, muy wax fu nekk ak ci lu nekk, te lépp doon wax juy jariñ. Yal nañu ko Yàlla fayal yaa rabbi, te Yàlla yokku ko,
Zaahir ak yokk ak baat.
yokku ko yokku ak saahir ak gu baatin yaa rabbi.
Yàlla may suñ ngërmandeel sëriñ,
Yal nañu Yàlla may suñu ngërmaaneel sëriñ. Yal nañu Yàlla may suñu ngërmaaneel sëriñ. Yal nañu Yàlla may suñu ngërmaaneel sëriñ, amin.
Taalibe
Sëriñ bi mu ne ab taalibe
su amee ngërmandeel sëriñam rek tollu na.
soo amee ngërmaandeel sëriñam rek, taalibe boobu na ko xóor ne tonu na.
Ndax ngërmandeel sëriñ su ko taalibe amee
Ndax ngërmaandeel sëriñ moom bu ko taalibe amee,
nekk na ca la neex Yàlla,
na nga xóor ne moom nekk na ca la neex Yàlla,
nekk na ca la neex yonent bi sallallahu
nekk na ca la nga xam ne moo neex yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk na ca la neex sëriñam.
Jotaay bii
Sëriñ bi mu ne jotaay bii lépp loo xam ne def nañ ko fi ak lépp luñ ci dundalee, yal nañu ko Yàlla nangul yaa rabbi.
Yàlla leen Yàlla delloo jàmm,
Nit ñi fi ñëw ñëpp yal na leen Yàlla delloo ci jàmm bañ xàgg ci seeni barab, te suñ koy defaat Yàlla bu suñ mbooloo manqué kenn yaa rabbi.
koy defaat gërëm ñu ngi sant.
Sëriñ bi daal nee na dëgg dëgg ñi ngi gërëm, ñi ngi sant bu baax.
Ñaan yi nga xam ne kilifa yi ñaan nañ ko,
Ñaan yi nga xam ne kilifa yi ñaan nañ ko fi,
jiitu ñaan ko,
kàddu yi nga xam ne njëkk nañ fee jiitu ñaan ko fi,
am na ñaan yoo xam ne du dégg déedéet.
te am na ñaan yoo xam ne kat moom du dégg déedéet.
Ko ñaanee ak ñi ko ñaan.
Ci anam yi niñ ko ñaanee ak ñi nga xam ne ñoo ko ñaan ak ci barab biñ ko ñaanee. Yal na Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp, yaa rabbi. Sëriñ bi mu ne ñi ngi dellu di gërëm, waaye ñi ngi sant, ñi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.